Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Soq mbër. Man daal mbër yi jaaxal nañ ma quoi. Man allo.
Gaynde.
Soq, naka mu?
Dégg jàmm, naka taw féexi?
Nice. Soq, maa ngi ci koñu jàkka bu verte bi nga ma doon wax, su ma dama koy continuer.
Waaw, continuel, maa ngi si koñu jàkka bi nii taxaw ci angle bi.
Ci angle bi, man maa ngi ci jàkka ji ni.
Ban boor ngay génne? Xanaa si ruq bi.
Waaw, si ruqu jàkka ji, waaw. Ah.
Waaw, maa ngi nii.
Soq sa dugub ca bax ca bax.
Aja gaynde.
Ca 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 soq sa dugub. Rëcc ca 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 waxal waay.
Gaynde, tey yaa ngi gétoo de.
Soq mbër.
Tey yaa ngi gétoo de. Ma ne ko tey yaa ngi sama fief nag.
Maa ngi ginnaaw raay.
Waaw, fii mooy ginnaaw raay.
Fii mooy ginnaaw raay. Fan ci ginnaaw raay?
Mbedd nag yee ngi ko ñu nant.
Ok.
France 2. Fii nii moom mooy ginnaaw raay, mooy sama fief.
Mais Sokh, ginnaaw raay dafa yaatu.
Ah mais fii goxu jàmbaar la moo tax.
Waaw.
Waaw, ginnaaw raay moom xam nga ku ne xam nañ leen si ngor, njàmbaar, fit, xam nga.
Fii ak nu mu ruqee nga génn fexe ba génn fii dem bokk toog ci digg ñànkatan bi.
Waaw, banlieusard la moo tax. Doomu Pikine laa juddoo ginnaaw raay, yaroo fi, màggee fi. Te dafa am benn affaire bu xew de.
Bu lan?
Bac Seras. Ku ne xam na ni Bac Seras moo teewoon ginnaaw raay ci loxoom.
Waaw.
Daf ma woo téléphone ni ma Soq, ma ne ko naam, mu ne ma jox naa la relève bi, teel ma loolu mun nga ko.
Non.
Barki maam Seera Fall.
Diisul.
Non, loolu musul diis, xam na ni jàmbaar. Jàmbaar day bëgg jàmbaar. Te moom jàmbaar la, bu demee ba woo ma wax ma loolu rek kon yaakaar am na.
Waaw.
Te ñun ginnaaw raay lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, musuñu fi def lu ñaaw. Musuñu fi wax lu ñaaw. Te xam nga marqué nañ fi suñu jeunesse daal. Waaw, te dara ñaawul. Waaw, ñun fii lañ dëkk.
Xam nga le 19 moo ñu tax a ñëw.
Waaw, mais xam naa loolu, le 19 bis bu màgg la. Mënut a yomb.
Lu ñuy njëkk a def déjà?
Non, dañ dugg nuyu dëkkandoo yi, waxtaan ak ñoom, waaw, après ñu soog a dugg gaale. Aja gaynde.
Aja Sokh, mbokk yi ñu ngi ak Sokh, ñu ngi ginnaaw raay comme ni mu ko waxee, ñu ngi
Kañ dugg fii sama kër tante fii.
Mbeddu nag yaa ngi nii.
Ana yaay booy?
Booy waxu booy waxuma ak yow. Wax si moom.
Soq baax doog lañu xam si moom, baax barke Yàlla.
Bariwul histoire, du xeex ci koñ bi.
Déedéet, mosuma kaa gis moom. Mosuma gis mu xeex de, wax dëgg Yàlla.
Moom ak xale yu.
Salaam rek lañ gis si moom.
Dégg naa xale yu ndaw yi ay xaritam lañ.
Ay xaritam lañ moom, wax dëgg ñëpp xaritam lañ. Gone yeeg mag ñeeg ndaw yeeg ñëpp a si yem.
Yow sa doom la.
Sama doom la. Am ngeen sax ba mu fekku leen fi Ari Ndiaye sax. Dégg nga ba Ari Ndiaye boobu bàyyi métti.
Waaw.
Ari Ndiaye newu fi, daa dem marché. Bi mu fekkoon fii ne ba nii kenn du am jàmm, mu ngi jënd di jënd lu ne mu def ko.
Xale bu yaru la.
Soq bi bëri kenn du am jàmm. Suñu fit bi suñu diggu bopp bi lay nekk.
Ndeysaan.
Comme bu amee ndam rek ñu am jàmm.
Macha Allah.
Loolu rek lañ koy.
Mi ngi waajal le 19 combat bu rëy ci carrière am.
Moom lañ koy ñaan, yal na ko Yàlla may ndam rek.
Añ dugg sama gaale paa bi.
Fu ñu dugg nii?
Sama gaale paa bi.
Sa kër paa bi. Mais chef de quartier bi këram daa sori fii de ah.
Non, soriwul, këram mu ngi fii.
Mais garaaw, chef de quartier bi moom nañu ko.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ana paa bi, mu ngi si biir.
Madia. Ndeysaan.
Moo suñu paa baa ngi nii.
Salaamaaleykum.
Waaw, paa bu baax la moom. Waaw, suñu paa bu baax la.
Ñu ngi siyaare. Yaa ngi ci jàmm.
Suñu mer la moom it.
Dañoo ñëw, man la Modou Mbaye Bantamba, doomu Alaaji Bekaay. May ñëw di ko jël si ndax daa am combat bu rëy. Mu ne moom mënagul wax tànka yow mi baayam ci koñ bi waxoo. Man naa ñëw seet si la ñu ànd ak yow moom la. Kii mooy kan?
Bi ma koy xam lu tuuti la woon. Boobu ñu ngi dëkkoon fële. Boobu ñu ngi dëkkoon fële ci biir Sips. Yaay ji di liggéey. May jaay yaay ji ci jekk-jekk day jekk-jekk mu ñëw. Mu ne Pa Omar de sama yaay moo ma yónni. Ma ne lu ma la yónni? Mu ne nga jox ko li mu la santoon. Ma jël liggéey bi jox ko ko. Mu dem yët yaay ja. Jekki-jekk ne gisatuma leen ndaka ñoom dem nañu Mali. Dégg nga li ma la wax? Jekki-jekki suur bi mu ñëwee fii ñibbisee ñu ñëw fii di wut néeg. Ma jox ko loo xàmmeetuma ko sax. Mu ne ma papa, ma ne ko doom. Mu dem ci suba sa mu ne paay de xamatoo ma. Ma ne ko waaw yow kan? Mu ne ko may soog sama yaay man la daan yónni ci yow. Ca booba boo ñëwee nag bu ma la laaxanee sama yónneenu yaay nga delloo ma wax ja.
Ma déggee li ngay wax ni xale bu yàgg bëgg a jàppale yaayam la.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Jàppale na yaayam, jàppale na baayam, parce que baay bi yor yaay ji fi mu ne, bu ko neexoon mu ne doom ju jiital rek laa ci moom, du ma ko xejal, du ma ko xejal, xatal ko, du ko yaatal, du ko bégal, du ko defal dara. Waaye kooku it teg na ko baay doom. Dégg nga li ma la ko waxee, teg na ko doom, moom teg na li ñoom daal fonk nañu seen baay ji.
Sokh mi dama koy ñaanal Yàlla. Waxuma Sonko de laa man mais man dama ne Sokh maa ngi koy ñaanal Yàlla. Li muy wut ci àddunaam bi Yàlla na ko ko Yàlla may. Sokh xam nga fan laa ko nawee? Fu mu waxee damaa bëgg a teral sama yaay, teral sama baay. Am na yar nag, am na teggin, am na cër. Bis bii taxul nag muy nuyu nit. Dafa fonk doomu aadama. Waaw, dafa fonk doomu aadama, fonk ay magam, fonk ndeyam, fonk baayam bii ji xam ne jiite la, waaye daanaka moo ko jur, ndax moo ko defal lépp. Bu jotee baayam bii du toog fu ne lay dugal boppam.
Yàlla yaa xam li nga bëgg ci sol, Yàlla mi may, Yàlla na la Yàlla may la. Te bu ma mën a mayee ku xaañu nag Yàlla la xaaj, waaye du keneen. Yàlla mi maye nag Yàlla na la may li ñu bëgg. Ci barke Yonent.
Waaw, man mun maa wax amin quoi. Ñaani fii fee dañoo dóor Faatiha ak Falax ak Naas ak Ayatu Kursi ak fii, waaye fii paa bi dool na si rabana de. Franc waxa sa paa chef de quartier bi, paa bi yokku na rabana ci ñaan bi de. Soq mbër. Sama théâtre bi ñëwul sax. Ket ket ma yow sox. Eh Thierno.
Mère baa ngi ne ayo koyul.
Ah ok. Mais sama yaay. Dañ doon waxtaan léegi nii rek gars yi woo ma, mais yaay siyaar naa la. Kii sama xarit la.
O koyul na nga rek. O koyul.
Wul nee na paa bi mooy sama xarit. Nee na paa bi moo gën a nekk sama xarit.
Ay o koyul lu ma. Mère baa ngi nii.
Ki mooy mère.
Waaw.
Ndeysaan. Ñu koy bëggee.
Gàllaaj Ma ne ko gàllaaj bi.
Waaw. Waaw. Moom na ñaan rek.
Ma ne ko gàllaaj bee ngi nii.
Macha Allah. Macha Allah.
Wallaay.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin, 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 amin.
Barke
Moo tax tiituma dara.
Déedéet, bul tiit.
Moo tax ragaluma dara. Sama gàllaaj a nekk nii. Moo may ñaanal balaa ma kenn ñaanal. Lu ma am ci àdduna moom la. Lu ma doon ci àdduna moom la. Moo ma gënal lu ma mën a am it ci àdduna. Waaw, mooy suma lépp, mooy suma yaay, mooy suma xarit, mooy sama lépp, mooy ki ma lu ne ci man moo ko def ci man. Maa am taalibe bi nit ñi di wax ci Sokh kii la, yar bi kii la, doon jàmbaar bi moom la. Bu ma xamee am joxe moom la. Li qualité yi nekk ci man ci lu baax moo ko def ci man. Bu dee daa am lu dëng lu nekk ci man, maa koy sàkku ci sama bopp, mais moom def ko ci man. Waaw, mooy suma àdduna, mooy suma lépp. Yàlla na ko Yàlla
Sama yaram baa ngi daw, damay jooy fii de.
Defal ko tawfeex.
Ndeysaan. Damaa bëgg sama yaay quoi. Waaw. Su ma gisee ku bëgg yaayam.
Waaw. Yàlla baax.
Bëggee maman, nekkal si jàmm.
Samay rakk a ngi nii.
Sama rakk yaa ngi nii.
La famille.
Ma famille. Mais Sokh nag fii war naa fi mën a tax ñaanal.
Ah waaw, ana ngi nii cat.
Cat. Mais Tons. Borom Seras. Waaw, kii sama ndiyaay la.
Waaw.
Maa ngi koy bëggee. Tons. Tons bu mag baa ngi nii.
Ah mais nga Tons.
Sokh bi mu soog a commencé bëre bu ay Sokh dama la bëgg a jël interview mu ne wool Tons.
Waaw. Ñàngoor gee ngi noonu.
Gaynde siyaar. Siyaar. Et Thierno kii c'est l'ambassadeur de Pikine, kii il représente Pikine partout. Kii mooy Mor Talla duñu ngaaka. Yéen a ngi dégg waa Pikine ñu am benn slogan duñu ngaaka.
L'international bi.
Waaw, mi ngi nii. Mooy génn di fight yi, di uti di indi Pikine. Yal na la Yàlla sàmm. Mor Talla doom day buur.
Nafa la. Moo kañ dugg gaale baal.
Léegi xaaral. Sokh seen lan la?
Sunu jëkkër ju baax.
Ndeysaan.
Baax na, yaru na, tabe na.
Waaw.
Yaay mi doon sunu yaay. Taan Mari moom lu baax rek la mën a am parce que dafa baax. Sokh tamit ku baax la wax dëgg Yàlla, ay raqam baax. Kon nag ndamam li kiiwam bi muy nekk, làmbam bi muy bëgg a jublu, Dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy mu Ku baax la.
Xale bu yaru la. Mu daaw fi xeex.
Mukk ci àdduna, baax rek lañ ko xamal, am yitte nag.
Sox dégg naa day wër ci kër yi di xaaraan rek.
Déedéet.
Añ kër jàmbur bëgg na ko.
Baax na de, rok Seydou laa.
Ah, yow rek Seydou nga.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, kii suñu.
Moo ñu yor de. Waa mbër mi ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy mu jikko lool sax.
Ca kaw ca kanam.
Sox daa ay jabaram rek.
Ndax yaayam ku baax la, yaayam yaayu koñ bi.
Ay jabaram Ay jabaram rek a fi nekk.
Waaw, ay jabar te yaayam mooy yaayu koñ bi, macha allah. Baax bay bëgg a dee, ay rakkam baax. Yàlla na ko yàlla def ndam rek lañ bëgg ca kanam. Ci barki Seydina.
Jibi, xale yi lañu tëgg parcelle.
Waaw.
Yow xam nga man dégg naa.
Boo ne ceppa cee ceppa cee ceppa gin, xam nga loolu dafa yàgg. Jamonoy naaru sokaas la loolu. Jamonoy naaru sokaas la te ba léegi mi ngi toj. Leneen lu gën a feebar looloo ngi fi. Barki Serafa Lamp.
Ñëwal waxal. Di nga ko wax de.
Boo nee tàcc ke dee génn ke dee génn ke digg digg dën capa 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 cee ke cee ke jagi jagi jagin vrai foofu soq day arrêté tak xam na moom xam na man xam naa foofu rek laa yem te loolu Baye Fall bee koy def de Adama Cheikh cung yi moo def naan tan ko nungun ko nungun ko nungun ko nungun capa lama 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 le pa cee ke jagi jagi jagin vrai boobu man ñëwaguma xam nga kooku Adama Cheikh la Baye Fall bi yee foofu laa yem.
Fan yi am na lu may dégg.
Waaw.
Mooy li nga doon wax naar sokaas.
Waaw.
Fan yi loolu dafa defaat bomb.
Non, loolu day defaat bomb moo tax Modou Mbaye lu neex rek a neex.
Waaw.
Xam nga loolu dafa yàgg.
Yàgg na trop.
Te ba léegi xale yaa ngi koy cons.
Mi ngi soog a xew.
Barki Serigne Bamba loolu dafa yàgg loolu bu ma juumul naaru sokaas doomu dàngu la woon.
Waaw.
Ba ma naan ko yaay booy waxal ci naaru sokaas làmb du mu dem toj ko ba mu nooy kenn mënu ci dara su feccee amateur yi kontaan mu bëre li muy bëre daan ñibbi koo koy naar gaay naan ramba ca jagi jagi jaja gin pataas génn rambax rambax cee ma naan cabacax gi dara mba cee coro rek jëriñ ku ñu mala génn mbar rambax jëriñ baax bàkk bi moo fees moo tax ba léegi nit ñaa ngi koy enjoy. Papa Fall sama rakk la moom tamit dañuy déggante di waxtaan sànq nii rek lii wane ne ñun ñëpp benn lan bi mu fa jógee tak moom daf ma woo téléphone naa ma non du yomb du yomb kon loolay wone waaw moom mook Cheikh Ñang waaw yow Franc ak Sokh la mais yow man ak yow la yow di nga xam yow. Yàlla na jàmm yàgg Modou Mbaye jaajëfati di ko ñaanal nag ndam ndax nag mérito na lu ne ci àdduna moom tollootul fa nga xam ne sax dañ koy naan lii nga war a def ci làmb ndax ba mu jógee premier combat moom ba léegi lépp lu mu def ci làmb xam na ko.
Li may wax ci loolu noonu du bari parce que tey jii nii yaakaar naa ni li nga xamante ni lañ war a wax après Sokh moo koy waxal boppam parce que tey jii nii bis bi moom rek moom suñ ko bàyyoon moom kese mu dem xam na fi ko bis bi di yóbbu junj doy na borom xel. Waa Pikine nag man dama am benn appel bu may lancé boo xamante ni damay dem droit au but mooy ñi nga xamante ni ñooy tête de file yi nekk fii ñu commencé ci nga xamante ni bu ñuy wax comme ni ko ñëpp di waxee général muy Eumeu Sène moom instant yi Eumeu Sène moo waratul nelaw, Boy Niang moo waratul nelaw, Ama moo waratul nelaw. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Barki démb Ama ak Boy Niang dañoo daje Batora bii.
Waaw, micro.
Ama ak Boy Niang dañoo daje Batora.
Mooy salle de sport.
Salle de sport bi nga xam ne mi ngi nekk tali bu mag ñuy nuyu monsieur Fall mi nga xam ne moo ko moom. Tamit aussi comme ni ñu koy waxee di ko woo ci bis bi parce que tamit ñoom Sokh ak doom Pikine yëpp foofu la ñuy daje di entraîner muy fierté parce que tamit képp ki nga xam ne ubbi nga entreprise Pikine rek ñun dañ lay warmaal. Xam nga lu tax? Su la neexoon ubbi ji ko feneen te banlieue moo ñu gën a États-Unis. Waaw, làmb ji gars yi soxla ñu ci weccet, xaalis lañ ci soxla. Dañuy wax biri dañuy wax comme ni ko waa Parcelle di defee. Modou yow yaa ma gën a xam. Parcelle nga jógee léegi léegi. Seeni autorité genre bis yi sax dañ ciy ñëw teew. Te maanaam tey Sokh bis bii nii dañ ko war a jàppale financièrement parce que dafa jël liñ ko fay as néew mu génn ci. Te xam nga ne boo génn ci sa poche ngay làmb même boo fekkee nit ki da ngay làmb sa poche. Man ñu may woo mooy Thierno Ndomba.
Waaw.
Na ci def.
Waaw, ku baax.
Na ci def bu baax a baax a baax a baax te man luy sama rôle ci moom. Koy ragal péete day xëñ a wërsëg mais moom sama grand la. Na ci jàpp Papa Abou Cissé mi nga xamante ni suñu doom la.
Waaw.
Mi nga xamante ni tey jii nii Sokh mi yàgg na ko may 1000 francs ak 2000.
Gaynde yi.
Waaw, ma Demba Seck mi nga xamante ni convoqué nañ ko équipe nationale muy doom Pikine dëkk Waxinaan di football Torino. Ñu ngi koy félicité bon vent ci nation bi nga xam ne woo nañ ko ci. Muy doomu Pikine dëkk Waxinaan.
Kon am na ñaari gaynde.
Léegi Pikine am nay ñaar. Léegi nag bis yi nii comme ni ñu koy waxee ñoom seen bis la 4 ak la 7 la waa Pikine dina leen ci gunge mais bis la 19 bi incha allahu rabi nañ ci ñëw gunge Sokh.
Sokh ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo waa àdduna.
Waaw Modou Mbaye ñu ngi lay fay di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di santaat suma yaay bu baax a baax a baax a baax Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di santaat suma yaay bu baax, di ko ñaanalaat gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal suma sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Axlaa. Di ñaanal képp kuy taalibe Sëriñ Touba, suñu borom defal la jàmm.
Amin.
Di ñaanal taalibe seex yëpp. Képp kuy taalibe seex, man Sokh maa ngi lay ñaanal, di la siyaar, di la tàllal loxo nga ñaanal ma ci bis bii ma jëm. Di ñaanal képp kuy taalibe Baay, maa ngi leen di ñaanal, di leen woo ci combat bi. Di ñaanal képp kuy laayen, xam nga, ñi nekk Njaasaan ak ñëpp, maa ngi leen di tàllal sumay loxo, di sàkku si ñoom ñaan.
Macha Allah.
Comprendre nga, tey dama am mbégte. Li tax ma am mbégte mooy danga ma fekk fi ma defee sama lépp. Man fii laa am. Man tey bu ma doonoon roi des arènes ci làmb wala ma doon quelqu'un ki gën a mag ci àdduna, mënumaa am lu sut Guinaw Rail. Parce que fii laa defee suma jeunesse, fii laa defee suma carrière yëpp. Tey kër yi aw ma sens interdit fenn, bu mënoon naa la dugal ci kër par kër. Kenn musuma fee àtte ci coow, kenn musuma fee dégg ci lu ñaaw. Jomb naa def suma moroom lu ñaaw. Fii aw ma fi taas.
Macha Allah.
Fii laa juddoo bi may xale ba nu ma toll ni ba tey fii laa dëkk. Sama yaay fii lay yeewoo. Macky Sall bu ma soxla woon fii laa koy recevoir. Rusuma recevoir kenn fier bi ma dëkk. Parce que banlieusard laa. Comprendre nga? Comportement boobu laay doxee man, li ma gëm nit du ko dindi si man, taalibi Sëriñ Tuubaa laa.
Macha Allah.
Yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak sama ñaanu waajur. Ragaluma dara.
Amul leneen.
Waaw, te bis bii ma jëm ñeme naa fi ma jëm trop.
Fi nga jëm nag dafa am tolluwaay combat bi ci seen carrière. Mën nga maa ñëwal ci tolluwaayu combat bi?
Non, waaw, mënut a ñàkk. Mooy li ma waxoon départ bi rek. Gis nga, ku bëgg a doon jàmbaar da ngay nangoo doon daan jàmbaar. Te Franc champion la, mais moom nanguwul ni Sokh champion la.
Lu tax nanguwu ko?
Bu le 19 bu ma bëreek moom ba pare dina toog nangu ni Sokh champion la. Man dama ko nangul nekk jàmbaaram, mais Franc musuma nangul sama jàmbaar. Te dama koy dégg muy communiquer benn communication boo xam ne bugguma ci woon sax ñëw. Dama bëggoon a bàyyi ba le 19 ma jàmmaarloog moom, mu xam ne moom fi muy tudd bu ko ñàkkal faydam yoonam newu ci. Pikine amul ku koy yab ci dara. Te Franc dama gis ni dafa am benn yabaate bu mu dugal biir Pikine. Yàlla suturaal ko si Tyson 2, mu daan Tyson 2. Victoire bi neex na trop, mais na ànd ak dal. Mu taxaw plein public, ñëpp di ko dégg, mu ne Pikine amuñu mbër mu ma mën a daan. Ma bàyyi foofu mu sedd ndax bugguma ci xuus, ndax boo ciy xuus day mel da ngay wut wàllu. Te man jàmbaar laa, fi ma jëm ñeme naa ko, bu ma kenn gungewul damay xuus dem.
Da ngay dem.
Mu ñibbisi waat, répété waat la même chose. Ni Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang nañ am ngor, bu ma dumaa Sokh daan ko, nañ am ngoru taxaw bëreeg man. Franc xamul combat bi muy bëree. Te suñu bëree ba pare, wallaahi bu toogee biir këram ak lu ko Yàlla mun a may, dina xam ne ki ma doon bëreel ndekete jàmbaar la, li ma foogoon amul.
Ci wax jooju ba tey, ci fi ngay wax ni fa la la teg, damaa dem seeti ko, fa laa jógee nii. Nee na day tas 200% bi mu gis Pikine. Nee na dëgërul, nee na dëgërul sax te da koy tas.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla muusal ci kuy fekk mbooloo muy dem nga bëgg ko tas. Kooku nitu fitna la.
Non, tas bi mooy maanaam day dugg daan la, daan du pare yéeg ci kaw daan ñeneen ñi.
Gis nga man Modou, Parcelle am na champion yu fa nekk yu sut Franc.
Waaw.
Dama am respect ci ñoom. Munoon naa di toog di leen tudd di wax lu ma saf, kenn du ma ci koj, kenn du ma ne li nga wax dégg Kenn du ma ci wax, mais gis nga nit da ngay am respect.
Du mujj fenn.
Bu la nit ki raweewee benn temps, jox ko cër boobu mu la rawee. Man du ma toog di tudd Modou Lo naan bañ koy duma, bañ koy def nangam, sama yoon newul ci Modou Lo, Franc moo ma ñor. Mais na bàyyi, na éviter communication boobu, ay Eumeu Sène bi ko diw du duma, Eumeu Sène kilifaam la. Waxuma ko pour jaxase ko kenn, mais moo ko wax publiquement nit ñi di dégg. Gis nga tey 100% Parcelle boobu biñ ko créé, maa ci njëkk a def interview. Ma ni nit ñëpp dañoo war a xool ci waa Parcelle ni ñuy doxee. Seeni loisir lañ créé di ànd di entraîner, bokk fi ñuy tëdd, ñemente. Pourquoi pas ñun waa Pikine mënuñoo ñemente? Man Modou, dëgg fu mu ma fekk dama koy wax.
Dëgg la.
Raayu ma leen de, faawu ma leen tamit. Man bu ma amee ñu may fan biir Pikine la ñuy nekk. Mais
idée bi moo sportive rek, idée bi moo sportive, c'est vrai, baal ma.
Nit da ngay nekk sportif, boo gisee lu nice nga apprécier. Waa Parcelle dañoo def seen benn peloton, def bloc, sol ay loisir mu rafet, ma génn def interview, man Sokh maa ci njëkk a def interview. Ni na ñëpp roy ci waa Parcelle, xool li ñuy def, parce que lii geste bu nice la. Tey Eumeu Sène waroon na mun a am combat, ñu gis Ama, Boy Niang, Sokh, Ñëpp di dalanteeg moom.
Sokh ñëpp.
Ama Baldé am combat, peloton bi songaat ko di dalanteeg moom. Loolu mooy li nekk ci xol te mu set. Mais gars yi nañuy bàyyi di signaler gauche di jaar droite. Maa ko njëkk a def interview.
Waaw.
Te loolu noonu geste boobu dama ko gis mu nice, kenn sexalu ma lem, kenn sexalu ma Samay adversaire lañ.
Nga wax ko.
Bi ma koy wax xalaatuma ni dinaa bëre Franc. Kon tey communication dafa am solo. Gars yi nañuy bàyyi tey fu ñu waree wax wax bu nice, dafa làmb la, mënut a weesu làmb.
Franc bi ma demee mu expliqué deux mots da koo wax rek, ma ne ko Franc da ngaa xeeb Sokh, loolu laa ko wax. Mais yow Franc da laa merloo.
Non, non. Modou, man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Ay wax yi muy wax da laa marqué.
Déedéet. Xam nga lu tax bu may marqué, xam nga lu may marqué? Parce que dama xam ne nit da nga koy nawloo. Mais nit ki di nga ko ñàkk a nawloo ba ñëw ci bis bi nga gis loo musta gis.
Dëgg la.
Te bu le 19 juin maa la ko wax fii, Franc dina gis Sokh bu musta gis.
Nga ni ma?
Parce que maam Serap Fall, waxuma ko pour ay nii, parce que loolu suma carrière la man. Man sama carrière bi damaa jaral sama bakkan. Basé wu ma ci ma Samba, basé wu ma ci ma Demba. Xaaruma ku ma gunge, xaaruma ku ma puus.
Li nga koy wax bari na trop, xaaruma ku ma gunge.
Parce que bi may ñëw ci làmb nekk xale, yaakaaruñu woon ni Sokh dina yegg fi mu yegg ci làmb. Sama gëm-gëmu bopp laa gëm, di puus, di gëm muy metti. May tëdd foo xam ne tey Masamba du ma fekk, may jóge entraînement du ma am lu ma lekk. May jóge entraînement gisuma ku ma encadré, benn nit laa doon gis muy sama nijaay Jibi Jola. Ba Yàlla dogal tey may góorgóorlu, may góorgóorlu ba Pikine am ci man yaakaar. Tey bu ñuy tudd leaderu Pikine yi ci xale yi dañ ma ciy boole. Kon loolu sant Yàlla la.
Yaay leaderu espoir yi.
Waaw, amul ku naan la Sokh sonal na ma sama biir gaale ba ma nekkee ba may dala bëre ba léegi nag. Amul ku naan la Sokh daf may sonal sama biir gaale wala daf fay jaabante. Kenn laa sonal muy kii.
Ci biir koor gi seetaan nga ma sax, booy bi daf ma laaj Sokh Franc. Ma ne ko Sokh de xaw ma bu bëggee daan Franc doole ju bëri lay indi. Maa ko waxoon, seetaan ngeen ko. Loo wax si loolu?
Waaw, loolu mooy ki bëgg a wax Sokh dëgg. Maanaam Sokh boo ko bëggul raay, bëgg ko wax dëgg, da nga ko naan boo amul doole doo daan Franc.
Te nii laa ko waxee, ni nga ko waxee laa ko waxee.
Loolu nitu dëgg moo ko ñeme. Te tey mun nga ko wax sax nit déggee ko feneen.
Waaw.
Te pourtant nit waru ko déggee feneen.
Déedéet.
Ndax ñaax nga Franc, ñaax Sokh.
Sokh, waaw.
Te li nga wax noonu, ñi ma bëgg dëgg di samay nit, ba ci sumay coach, dañ ni ma capacité bu daan Franc mu ngi ci yow, mais boo amul doole bu ko daan doo ko daan. Te xale laa. Nangu naa daj coono. Te bis bi jaral na ma. Bis bi xam nga lu muy représenté ci man?
Ci lu muy représenté?
Ma waaxu ba ci benn bunt, jàkkaarloog bunt bi, ñu ne ma bunt bii nga war a ibbi pour dal ci ay milliards ci biir bunt bi.
La ilaha.
Du ma ko ibbi, dama koy daaj.
Ah, maa ngi am frisson, frisson. Bon, waruma wax loolu sax, mais maa ngi am frisson quoi fi ma toog nii. Maa ngi gis ni kii di wax nii, li muy wax ci xolam la koy tibbee quoi.
Parfois ma dégg, parfois ma dégg man, xam nga ñun tamit, Franc day bëre, Sokh day bëre, day def interview, damay def interview, dañuy jàkkaarloo. Parfois mu lire commentaire, parfois ma lire commentaire.
Waaw.
Parfois ma dégg ku lire ci commentaire ni Sokh wax ji rek la am ci combat bi.
Waaw.
Ñooñu dañuy nax seen bopp, buñ juum. Man du ma mbër boobu.
Waaye mardi tamit bi ñu wanee say image, mardi passé wane ay image Franc, am na booy bu commentaire ne Sokh mii ku ko jàppee woon cuune du cuune.
Modou, man li may wax chaque jour, dama ñeme naa ko. Dama ne man ñeme naa ñu toog ñu taaj Franc, taaj Sokh. Waxuma samay 17 combats de, ñu génnee 10 combats am, tànn si samay combat 10 combats ñu teg ko. Modou, Franc maa ko dàq bëre ñaari yoon.
Ah.
Maa dàq bëre Franc ñaari yoon. Li ma wane ci làmb, Franc wane wu ko ci.
Booy, ak li Franc def lépp si làmb.
Sama ñaata combat nga dugal top 5?
Bari na.
Franc da ngaa mës a dugal
Waaw, say cinq premiers combats yëpp top 5 la dugg de.
Gis nga, bu ma bëggul exagérer, Franc ci carrière am ñetti mbër laa koy nangul ni la daan ñett. Te du ma ko xuus, du ma ko wàññi. Serigne Ndiaye numéro 2 mbër la.
Fass.
Daan na ko.
Waaw.
Daan na Njaga Doole, mbër la, nangul naa ko.
Waaw.
Daan na Tyson 2, mbër la, nangul naa ko.
Waaw.
Limal ma ci palmarèsu Franc ñeneen ñi des kan la daan koo xam ne ba tey mu ngi ci làmb di meññ di toj. Nga nangu ni kii ndaanaan la, Franc fekk ko fi mu taxaw daan. Man suma carrière damaa débuté ñëw bëri suma premier combat ñàkk. Bi ma ñàkkee sama premier combat tegale huit victoire, sama ndigg laalu suuf.
Waaw.
Te huit victoire yëpp ku ci nekk dama laa fekk ngay briller di membre di dem.
Dëgg la.
Mara Ndaw laa jàpp guddi dugal ko top 5.
Maa la wax lii.
Ñëw fekk Rambo kenn mënu ko daan, mu daan ay Libidoor bu Ngunjaan ak yëpp, ma bëreeg moom daan ko. Ñëw fekk Ndigal muy duma gaay di leen daan, ma duma ko daan ko. Ñëw fekk Pape Mbaye gën a tës suñu génération, ma bëreeg moom am ndam ci kawam. Ñëw fekk Youssou Ndour bu lébu gi génn Arena Tour, ma bëreloo ko ba mu tëdd. Ñëw fekk Bour Sine tegale neuf victoire, kenn mënu koo Ma daan Bour Sine dugal ko top 5.
Eh, mais yow da ngaa garaaw.
Ñëw fekk Mobile combat dër bi àdduna yëpp di ko waxtaanee, ma ñëw wéyale ko mu tëdd. Ñëw jël Nandi Fall daan ko, bëreeg Gamou Gueye daan ko. Ay élément dangereux laa bëree sama carrière ba fi ma toll nii, kenn puusuma, kenn teguma loxo, jaaruma ci ginnaaw kenn pour ñu xam ma. Si samay ginnaaw grand frère laa topp di ci jaar ba keroog Yàlla dogal ma war a ñëw, ma ñëw. Muy Naaru Sogaas jet li Gaynde Ghetto, ñoom Onde le Comprendre nga?
Onde.
Mais nag lépp garaawul. Xëy na tolluwaay combat bi ak Franc li mu def ci làmb li mu ñàkk ko de. Champion la de. Barki Maam Serap Fall, champion dëgg la. Waaw, parce que boo xoolee parcours am.
Merci. Ne ko dem nañ. Booy déglu leen. Booy jàppale leen ñu aja gaynde.
Waaw, ma ne Franc champion la. Man nangul naa ko ni moom champion la. Parce que nag ku xool 5 ans yu mujj yi nii yëpp, pour mbër daan ko problème la. Lutte simple bi, lu ñu fi teg lu riis moo ko jël. 5 millions yeeg 10 millions yeeg lépp moo ko jël. Kon xam naa ni man ki may bëreel champion la, mais moom xamul ni ki muy bëreel champion la.
Sokh, waaw, yeggale.
Wala 19 ak jàmm.
Sokh di bëre koo xam ñoom ñoo tëgg làmb ji. Wax naa ko, laaj naa ko, nee naa ko yéen a tëgg làmb ji ah.
Waaw, mais loolu sant Yàlla la rek. Xam nga lu tax mu nekk sant Yàlla?
Ah.
Ñoom bañ defee seen réunion, jël seen budget, yéene wuñ ko kenn, Sokh lañ ko yéene.
Waaw.
Dama leen di sant ci boor boobu, ndax bu leen neexoon ñu dem xooli beneen mbër boole ko Franc.
Ok.
Mais seen xel Sokh la leen daj, seen xel Sokh la leen jox. Man ñooñu sekkuma ak ñoom dara. Jàkkaarloo yi de sax, barki Maam Serap Fall, bu leen neexee nañ ma woor biir kër ñoom Franc wala ci biir koñ ba, ma ñëw jàkkaarloo Franc dem ñibbi. Man Franc moo ma ñor. Barki Maam Serap Fall, Franc ma ñor. Ay jàmbaar ak Wrestling ak dara, man kenn ñoruma ko dul Franc. Parcelle boobu mu dëkk, maak moom dañ ko séddoo. Su ma duggoon parcelle nii léegi léegi léegi, da ngay yaakaar ni fa laa dëkk. Biir koñ ba mu dëkk.
Unité 7.
Unité 8 la sama jabar dëkk.
Waaw.
Maa ngi profité di leen bëggee, di leen gërëm, xam nga. Ñoom Ibrahima Diouf, ñoom Nabou, xam nga.
Set la kii dëkk, set la Sokh dëkk.
Ñoom ñëpp, ñoom Ahmed Diouf, maa leen di bëggee bu baax. Di Yaay Bamba ak Mohamed.
Set la Franc dëkk. Saay bu
Foofu sama side la.
Loolu du yomb de.
Parcelle maak moom dañ ko séddoo.
Léegi yow, man bi may ñibbisi.
Memba.
Memba.
Maa ngi koy bëggee bu baax. Suma lonkoon, suma xarit. Di bëggee mafia bi yëpp. Waa saalu Odo ñëpp maa leen di bëggee. Magam moom moom saal bi Odo, maa ngi koy bëggee waale bu baax.
Dama
Samay gaan lañ, bëreeg Franc du yàq sama diggante ak ñoom.
Booy, xola booy, bi may ñëw fii dama seetaan fan yële benn vidéo te Mortala en a parlé léegi ci Boy Niang, dama ko ak Ama Baldé. Ma dégg ci Boy Niang muy wax ne Boy Sokh xaar ñu ngi ñëw contact si ak yow. Bon, mu mel ni Pikine amaat na, jugaat nañu, nee nañu waat encore une fois dañuy booloo, te bii yoon ñuy ñaan booloo bi doon dëggu, doon loo xamante ne ni dina dëggu ba mu continuer. Lan nga wax si loolu?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu rek, parce que loolu moom mooy li war quoi. Parce que buñ naxantewul, gars yi ñu ngi ànd. Waaw, gars yi ñu ngi ànd quoi. Kon ñun dañoo war a ànd, parce que fii kenn mënu fee lekk sa wërsëg, lekk sa wërsëgu morom.
Déedéet.
Te titre roi des arènes bu xasee ba dugg Pikine, Eumeu Sène moomu ko, Boy Niang moomu ko, kii moomu ko, mu ngi Pikine la ñuy wax.
Waaw.
Kon tey dañoo war a ànd, xam nga, ñu yéenante jàmm, xam nga, ñu gën a defaraat suñu taxawaay. Loolu maa ngi ciy gërëm suñu papa Boston, père Boston, maa ngi ko ciy gërëm bu baax, am na ci taxawaay bu rafet, ak suñu père Dégol, xam nga, ak ñoom père Mbaye Diallo, ñoom Zil Balde, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy gërëm ndax gis nañ ci taxawaay bu baax. Comprendre nga? Gars yi daal li ñu wax noonu ñu ngi koy jëfee, ndax man ñu ngi contacté ak man, ñu ngi jëflante ak man ci li ñu war a jëflante ak man. Comprendre nga?
Contact mi nga am Boy Niang, Ama, Sokh, ñu ngi toog.
Non, bu baax, ñu ngi def lépp.
Yéen a ngi gisee di contact.
Ñu ngi
Ay contact Sokh bu dalal sa xelu waa Pikine yi nii rek.
Non, ban dala man Modou, dama laa wax ci biir wax bi ni la wallaahi bu ma xëyoon le 19 ñii ñëpp nagam ma xuus dem bëri. Bis bi xaaruma ci ku ma gunge ku ma gungewul, maa ngi fa man. Maa am bis bi pour man la.
Ay lii la laa.
Gis nga ñii ñëpp mun nañ ma encadré yóbbu ma ba le 19, bu ma indiwul luy daan Franc, man Sokh Franc du daanu.
Déedéet. Léegi Franc dama ko jox ñaari caméra, ne ko bii ak bii yëpp Sokh la. Xool ko nga wax si lu la neex. Mu xool fii ne la maa ngi lay xaar le 19 nga ñëw, maa lay songu, maa lay duma, maa lay daan. Mi ngi nii nag, boobu nag du yàgg Modou Mbaye, Franc ngay waxal. Fii ngay xool di tontu Franc. Waaw, bàyyi ko mu wax. Léegi nee na moo da lay songu, da lay duma, da lay daan, moo la mën, tontu ko.
Franc, loolu nga wax noonu, doomu góor la. Bu la 19 na nga ko jëfe. Man benn wax laa lay wax te moom laa la waxoon, dinaa la ko waxaat. Boo dawee di ma song, dama lay bu max nga taxaw ñu rayante. Boo dawee yow di ma song pour ñu bëre, Dama lay bu mag nga génn ñu xeex 15 minutes yu wow koŋ. Même bu 15 minutes yi matul, dimbali ma ñu xeex 10 minutes ba ñu xam mag yow ku gën a ñeme lu metti ba pare ñu jaxasoo man ak yow ñu bëri. Le 19 juin ngay gis loo musta gis, ma waxaat la ko nga dégg. Di woo kenn koo xam ne kenn la si man, comprendre nga? Muy Diop social.
Waaw.
Diop social président, maa ngi koy bëggee bu baax, mu ngi dëkk ba Aslem Grand Yoff, mais Sokh mooy mbërëm.
Waaw.
Te day sonn si man, daf may jàppale ci côté yëpp nag. Otoom lay yëkkati, pick-up bu mag jox ma.
Yow mu leen
Li ma préparel lépp lu war ci combat bi dinaa ko def. Moom rek nee na ma dinaa la jëndal 10 bolok.
Incha Allah.
Bokkul ak tey organisation beeg oto yi war a dem.
Diop social.
Diop social, waaw, comprendre nga. Di woo suma xarit Pape Ñambe Dieng, maa ngi koy encouragé bu baax. Ren dafa ñàkk mairie bi te suma xarit la. Moom man ak moom ay mairie boolewuñu.
Déedéet.
Daf maa bëgg ak fameem ak njabootam yëpp, maa ngi koy ñaanal, xam nga. Mu doon li gën ci moom, di ko ñaanal leneen sax lu gën mairie boobu.
Incha Allah.
Comprendre nga, ak suñu grand Thierno Ndomba, maa ngi koy woo. Di woo Modou Gueye, président AS Pikine, xam nga, di woo waa Daaru Musi, tund Daaru Musi gépp. Maa ngi gis ni ngeen may taxawoo, képp kuy kilifa nekk Daaru Musi rek, maa ngi sàkku ñaan ci yow ci combat bi nii. Di wax sëñ Seexuna, sa taalibe, sa doom, sa xarit, combat bi bàyyi ko xel bu baax. Di woo waa Casamance, waa Casamance maa leen di woo bu baax, ndax suma papa joolaa la, suma yaay joolaa la. Tund Casamance bi yëpp, Jembereng, Ñaalu, Yaal, Ziguinchor, Cap Skirring, Bignona, Këru Xëy, fépp, Guinée Bissau, ñëpp maa leen di woo ñëw jàpp ci combat bi. Di woo suma mbokku séeréer yëpp, maa leen di woo ngeen ñëw jàpp ci combat bi. John Waar, Fimela, Ñoojoor, xam nga, Falia, Djiffer, yéen ñëpp maa leen di woo ngeen ñëw jàpp ci combat bi. Gis naa ni ngeen ci taxawoo. Di woo Bawol Bawol yëpp, di woo waa Munde, xam nga, di woo sama mbokku Looro Looro yëpp, maa leen di woo. Ndax xam nga suma dëkk la te am naa fa ay nit, am ay am di jàmm yoo xam ne maak ñoom du tey. Comprendre nga, di woo waa Pikine yëpp nag, waa Pikine yëpp bàyyiwuma fenn, particulièrement waa Ginnaaw Raay. Di wax suma grand Bac Seras, gis naa sa taxawaay ci Sokh, gis naa ni ma yéene, gis naa ni ma yàgg a taxawoo, maa lay ñaanal tamit tawféex ak lépp. Di ñaanalaat waa écurie Xam Sa Cosaan bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal waa Pikine yëpp jàmm. Waa diaspora bi nag maa leen di bëggee bu baax, gis naa ni ngeen may taxawoo, gis naa weccit bi ngeen may yónnee yëpp. Ku ci mel ni suma gaan Papa Diaby, ah Mopol borom Paris, ñoom Mbay Tos, ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee suma mafia bi yëpp. Waaw, bëggee naa ñëpp ñëpp ñëpp. Di bëggee tamit waa Gambie, ah waa Gambie suma dëkk, suma town, maa leen di bëggee. Di bëggee suma papa Jinne Mori mi nga xam ne lépp moom la. Di bëggee suma papa Boy Melax ak mafia bi, ñoom building ak Laay Mbay ak xam nga Ndaayaan ñëpp. Di gërëmaat waa Touba bu baax. Di woo monsieur le maire Ablaye Diop, gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax. Pape Abou Cissé l'international, ah ak ñoom Timbo, xam nga, Isaaxa Diop, comprendre nga, ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Jazz AS Pikine, suñu grand, suñu xarit Mortala duñu ngaakaa ngi nii, lépp mu ngi ma koy wax. Mortala duñu ngaaka l'international, lépp Pikine moom la. Jazz a fi nekkoon, tey l'international moo fi nekk. Na gars yi génn jàppale doomu Pikine yi, moo ëpp solo. Ay Waly Ndiaye ñëpp maa leen di woo, monsieur le maire. Xam nga, maa ngi woo Pikine gépp, suma jigéen, suma xarit Oumy Si, ah yow maa lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee suma rakk bébé Diène, kontaan naa ci retour am trop. Waaw, bébé Diène maa ngi koy ñaanal Yàlla bu ko Yàlla yóbbooti foofu. Di ko woo ci combat bi ndax suma xarit la, suma rakk la, suma lépp. Waaw, non, Yàlla baax na, cat du wees. Waaw, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xam nga, di woo, di bëggee suma famille ñëpp. Suma famille maa ngi bëggee ñëpp, sumay rakk yu jigéen, ñoom Awa, ñoom Mariane, ñoom Asu, suma mag Fatou. Xam nga, suma yaay maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Sama mafia bi nag, sama mafia bi maa ngi bëggee ñëpp. Booy lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, ñëpp ñu ngi sama ginnaaw di tëddandoog man, di jugandoog man. Ñoom Moussa Niass, comprendre nga, ñoom S Moussa Ndiaye, bëri na moo Tala, Pawlis, Demba Diaga, xam nga, ay daam suma gaan. Ñëpp maa ngi bëggee ñëpp, mënumaa lim ñëpp, mais gars yi sama xol sedd na ci yéen ñëpp. Gis naa seen taxawaay. Di gërëmaat waa famille Touré bu baax, di ci jiital suma grand frère Jetli ak soxnaam Binta Mané. Xam nga, di ñaanalaat suma soxna, Yàlla defal ko tawféex ak suma njaboot gépp. Yàlla na jàmm yàgg, barke maam Serap Fall. C'est le meilleur, c'est le meilleur, toujours c'est le meilleur. Jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Xamoo nu muy dañee li da koy bës seer nga rek. Waaye seer nga waaye sax muy buddi lii.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.